Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, maa ngi ñaan képp ku gis sama vidéo nga partagé ko lillahi wa rasulihi. Tey dama àndoon ak Abdou Aziz Ndiaye dem seeti xalifa bi, tabarakallahu, am occasion waxtaan ak moom ci Ndokh TV. Ñaan ko Yàlla mu ñaanal Ndokh TV, bépp taalibe Cheikhna Tidiane, bépp jullit, bépp taalibe Seydi Hadji Malick, nga abonné ci compte YouTube bi. Mbokk yi nag, sëriñ bi ba ma ko waxee, damaa bëgg ñu ñëpp ñu ànd déglu la sëriñ ba wax. Waaw, ñoo ngi nii, ñun waa Ndokh TV, ñu yore site boobu ñuy wax Ndokh TV. Ndokh TV, waaw.
Télé boobu.
Waaw, télé boobu. Bëgg nga ñaanal ñu rek ñëpp dégg mu nekk télévision, incha Allah.
Na ko Yàlla siiwal.
Amin, incha Allah si. Amin, incha Allah si.
Yàlla jubal.
Amin si Malick, incha Allah. Jërëjëf si Malick, jërëjëf si Malick. Mbokk yi, dégg ngeen ko, sëriñ bi mu ngi noonu, Ndokh TV, yal na ko Yàlla jubal. Mbokk yi, dégg ngeen sëriñ bi, tabaarakallahu, loolu la wax. Mbokk yi nag, maa ngi ñaan bépp jullit, di ñaan bépp taalibe Cheikhuna Tidiane, di ñaan bépp taalibe Seydil Hadji Malick Sy, di ñaan nga abonné ci compte YouTube bi. Ku ko def, Yàlla nga gisanteeg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, gisanteeg Seydil Hadji Malick, gisanteeg yonent bi, tabaarakallahu, te Yàlla bu la kenn ëppale ci tarixa bi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, maa ngi koy ñaan ñëpp. Jërë ngeen jëf.